Gannaaw bi ñu leen nuyoo, di leen dalalaat ak jàmm ci seen chaîne bii di Leader TV, di wax ni bu leen fàtte abonné. Gannaaw loolu, ñu ñëw ak yéen ci jàngatu tey bi ñoo ngi ko jëmee ci l'international polonais bi ñu gën ko xamee ci turu Lewandowski. Gannaaw bi nga xamee ni ay rumeur ñoo ngi jug, ñi naan day dem FC Barcelone, ñi naan day des foofee sa Bayern. Moom Lewandowski mi nag, gan bu nu sukkandikoo ci presse catalan bi, ñoo ngi ñuy xamal ni kii di Lewandowski tey jii bu paree visite médicale am lay jubal ci foofee sa FC Barcelone. Bu nu sukkandikoo ci presse allemand bi, ñoo ngi xëcc seen côté, ñoom ñoo ngi xamle naan kii di Lewandowski day des foofee sa Bayern ba saison bii di ñëw, nga xam ne si la contrat am di jeex, nga xam ne dina mën a dem foofee sa FC Barcelone librement. Dañ leen di gën a xamal ne kan mooy Lewandowski. Moom taayam mi ngi toll ci 1 mètre 83. Moom Lewandowski mi ngi am sa 33 at, poids mi ngi toll 78 kilogrammes. Jot naa amal ak Bayern gi 30 match ak ñeent, jot na see dugal 30 bii ak juróom, jot na see def ñetti passe décisive. Weer wu nekk ñoo ngi koy fay salaire bu toll ci 23 millions d'euros. Soxnaam mi ngi tudd Andaluska. Moom Lewandowski mi ba tey jot naa amal ànd ak waa Bayern gi gagné coupe bu ñuy wax Mondial des clubs. Ba tey moom Lewandowski mi jot naa ànd ak waa Bayern gi gagné coupe bu ñuy wax Super Coupe d'Europe. Ba tey moom Lewandowski mi jot naa ànd ak waa Bayern googee gagné coupe bu ñuy wax G1. Ba tey moom Lewandowski mi jot naa ànd ak waa Bayern gagné Super Coupe d'Allemagne. Coupe boobu tamit gagné na ko ak ci couleuru Dortmund. Ba tey moom Lewandowski mi jot naa ànd ak waa Bayern googee gagné juróom-ñaari yoon coupe bu ñuy wax championnat d'Allemagne. Ba tey coupe boobu gagné na ko ñaari yoon ànd seeg ñii di waa Dortmund. Kii mooy l'international polonais bi ñu gën ko xamee ci Lewandowski. Di leen jaajëfal ba beneen ak yeneen i vidéo ak yeneen i jàngat. Jàngeen jëf.